Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi alladi fataqa min kunxi alxaybi ratqa alkainat wa jacala aslaha wa nachataha nuura xaqiqati sayyidina Muhammadin, fa kaana asla almawjudat, fa awjada minha biqudratihi alqidamiya wa kalimatihi alazaliya fitrata Aadam, wa jacala shaklahu surata alcaalam. Sallallahu alayhi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel. Ñu bëgg a yëkkati sunu kàddu leeral dara ci lu aju ci Jawharatul Kamal bi nga xam ne bokk na ci azkaar yi ñuy jëfandikoo ci tariqa tijaaniya. Am nag mbokk mu ko laaj, wax dëgg Yàlla laaj bi itam yéex naa koo tontu sax ngir ñàkk jot. Gannaaw gi nag ci la Yàlla dogal koo xam ne lépp lu mu sàkku ci ñun danañu ko def, muy sunu jigéen al muqaddama al cheikh Xajja Musu Koro Mbay. Yal na Yàlla yokk am tëbbam, daal di ñu koy feddaliwaat, fàttaliwaat ñu ko. Ci laa ne nag incha allah li ñuy xat yëpp danañ ko jéem a tontu pour leeral. Aji laaj ji li mu laaj mooy Jawharatul Kamal naka la ko Cheikh na Ahmad Tijaani jote, naka la ko Cheikh na Ahmad Tijaani jote. Nag tontu la bu yaatu, waaye daal loolu ak itam lan moo tax ci biir wazifa buñ defee salaatul fatihi ba noppi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dolliwaat def jawharatul kamal. Bu ko defee loolu ak lu ni mel dana laaj waxtaan bu xaw a yaatu tuuti, mais ñu jéem koo tënk. Li ñuy njëkk a wax mooy jawharatul kamal ci boppam benn siixa la ci siyaxi asalaatu ala nabi, maanaa daal benn tëggiin la ci tëggiini julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi Yàlla moo ko digal ñi gëm Yàlla ci alquran, ci suratul Ahzab wax ne yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ginnaaw bu mu waxee ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii, naka Yàlla dey moom mu ngi julli ci yonent bi, naka malaakaam yi itam ñu ngi julli ci yonent bi. Loolu rek doy na ci wone ne julli ci yonent bi jëf ju màgg la, ju foor. Comme Yàlla nee na mu ngi koy def, malaaka yi ñu ngi koy def, mu daal di ne nag yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi, ee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Waxul yéen jullit ñi de, waxul yéen nit ñi de, waxul yéen bindeef yi, waaye daf ne yéen ñi gëm Yàlla na ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral salaatu ala nabi bokk na ci di ko taqoo day tegtale ngëm Yàlla, màndargay ngëm Yàlla la. Ku gën a bari lu muy def salaatu ala nabi, kooka mooy ki gën a am doole ngëm Yàlla. Am na sax xadis bu yonent bi wax ne inna awla nnaasi bi yowma alqiyamati aktharuhum alayya salaata. Nit ki gën a yey ci man yowmal qiyaam mooy ki gën a bari ci man ay julli.
Maanaa daal jullit bi nga xam ne moo la ëpp lu muy julli ci yonent bi, moo lay ëpp cër ci yonent bi yowmal qiyaam. Xadis boobu xadis bu wér la. Bu ko defee nag, salaatu ala nabi boobu dafa am ay xeeti xeet. Am na ci gu yonent bi jàngale muy asalaatul ibrahimiyati, waaye tënku ci woon jullit ñi. Moo tax ci jamonoom saxaaba yi daanañu julli ci moom yeneen xeeti salaatu ala nabi yu bokkut ak asalaatul ibrahimiyati. Yonent bi mu jàngale daf ne rek bu ngeen dee julli ci man def leen lu mel nii, waaye waxul ne bu ngeen dee julli ci man def leen bii te bu leen def beneen bu dul moom. Waaye nag bu dee ci biir julli farata bi yonent bi jàngale woon moom nga ciy def, beneen boo ci def bu dul boobu, bu boobaa sa salaatu ala nabi du wér ci li gën a not ci waxi boroom xam-xam yi, donte uute nañ ci. Léegi nag saxaaba yi bi ñu defee seeni salaatu ala nabi yeneen yu bokkut ak bi yonentu jàngale woon, loolu moo ubbi buntu ne kon ay xeeti tëggiini salaatu ala nabi yu bokkul ak asalaatul ibrahimiya lu wér la. Ñenn ñi di tëgg ay salaatu ala nabi kem ni seen mbëggeel ci yonent bi toll, kenn ku ne booy julli ci moom nga boole ci taggu ko ak ñaan Yàlla ci barkeem la nga bëgg. Muy ay salaatu yu baree bari loo xam ne daanaka kenn mënu koo lim, ndax ëpp na 100 000 siixa. Siixa bu ne am na jaamub Yàlla bu sell bu ko tëgg. Ci biir siixa yooyu nag am ci yoo xam ne seeni boroom du ñoom ñoo ko fental seen bopp. Dañuy tëdd ci guddi ñu gént ñu won leen ko, wax leen ngëneel li. Am ñoo xam ne dañuy ñëw gis ko ñu bind ko ci aw xeer, duñ xam ku ko bind. Am ci ñoo xam ne dañ leen koy ilham, mooy dañ leen koy yenkewal. Yenkewal nag wolof bu xóot la, mais mën naa wax ne rek pour mu gën a jege mooy loo xam ne péyub Yàlla bi moo la koy dicté, nga daldi koy bind, nga wax ko, boo ko waxee ba pare mu jub jaar yoon. Am ci ñoo xam ne dañ benn yonentu ci yonentu yi ñoo leen di feeñu ci ay nelaw woon leen ko. Am ci ñoo xam ne malaaka moo leen di feeñu won leen ko. Am ci nag ñoo xam ne dañuy gis malaaka mi yaqazatan, dañuy gis malaaka jëhran, ngir gis malaaka nekkul lu jomb. Gis malaaka lu wér la, lu mën a am la ci lislaam, ngir saxaaba yu bari gis nañ malaaka yi, gannaaw saxaaba yi ñu bari gis nañ malaaka yi. Imaam Jalaaluddin Suyuti taalif na téere, ñaari téere sax, benn bi mu ngi ko tudde Alxabaik fi axbaaril malaayik, benn bi mu ngi ko tudde Tanwirul Xalak fi imkaani ru'yati nabi wal malak, di wax ne maa ngi leeral lëndëm yi ci wone ne gis malaaka lu mën a nekk la, waaye gis ab yonentu bu faatu lu mën a nekk la ci lu dul ay nelaw. Amit ñoo xam ne maqaama bi gën a kowe lañ am mooy yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo leen di feeñu yaqazatan bila manaamin, ñu jàkkaarloog moom mu wax ñu dégg, ñu xool ko mu xool leen, mu daal di leen dicté. Lii nga xam ne nag moo di Jawharatul Kamal, boo demee ci Jawahirul Maani, dégg naa nag ay commentaire yu ay kilifay tijaan wax, waaye daal yooyu ñun gisuñu ko ci téere tariqa bi, dégguñ ko it ci magi tariqa bi. Te comme xam-xam riwaaya la, Jawahirul Maani daal li fa ne, te Seydi Ali Harazim mi gën a xam cheikh ñépp, moom moo wax ne jawahir, moo wax ci Jawahirul Maani mu ne: i'lam anna hazihi alsalata almusammata bi jawharati alkamali fi madxi sayidi alrijali hiya min imlaai sayidina rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala cheikhina alqutbi rabbani mawlana Abil Abbas Tijaani radiyallahu anhu.
Kon loolu mooy fan la ko Cheikh na Ahmad Tidiane jëlee. Tontu bi mu ngi noonu. Daf ne xamal ne salaatu bii ñuy tudde jawharatul kamal ci tagg sangub góor ñi, jawharatul kamal li muy firi mooy wurusu mat ci tagg sangub góor ñi. Mu ne moom jawhara boobu mu ngi bàyyikoo ci dictée boo xam ne sayidina rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dicté sunu sëriñ bi nga xam ne mooy alqutbu rabbaani mawlaana Abil Abbas Tijaani radiallahu anhu. Kon yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo ko dicté mawlaana Cheikh Ahmad Tijaani. Loolu nag amul werante ci mbooleem ñooñu tariqa bi, ñu ngi ci dëppoo ci ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox mawlaana Cheikh Ahmad Tijaani, moo ko ko dicté. Comme nag daf ko ko dicté, leer na ne dafa jàkkaarloog maamam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu bi wax muy jàpp bam jeex. Moo waral amul lenn lu ñuy contesté ci jawharatul kamal, ngir ne Cheikh na Ahmad Tidiane mi nga xam ne ci moom la feeñe dafa wax ne mu ngi ko jëlee ci maamam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ku ko jam rek, ku jam jawharatul kamal rek, nekkatul ne Cheikh na Tidiane nga jam, mais yaa ngi jam yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Te bokk na ci lii gën a firndeel loolu, boo demee ci Munyatul Murid bu Tijaan Ibnu Baaba al Alawi, nga xam ne téere boobu mooy laxdari yu tariqa Tijaan, wax na ne jawharatul kamaali min imlaa'i imaami larsaali wal anbiyaai ala xabibihi alwaliyi alaalimi qutbil wara ahmada najli saalimi. Mu ne jawharatul kamal mu ngi tukkee ci dicté bu imaami yonentu yi ak ñi ñu soloo ñi, muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko dicté ala xabibihi, ci soppeem bi. Kuy soppe bi mooy alwali yi, kay waliyu, alaalimi, kay boroom xam-xam, ci boore wilaayatu gu mat sëkk ak xam-xam bu mat sëkk. Qutbil wara, kii qutbu mbindeef yi, ahmada, te mu tudd Ahmad, najli saalimi, mi doomi Salim. Ahmad najlu Salim, loolu tur la ci turi Mawlaana Cheikh Ahmad Tijaani. Ahmad bi moom ñëpp xam nañ ne mooy aw turam. Boo gisee nag ñu naan ko Ibnu Salim, Salim maamam la, ci maamaatam yi la bokk. Te arab dañuy askane nit ci maamam, surtout bu dee ci Arabi sowu jant yi dañuy askane nit ci ñeenteeli maamam. Ndax boo xoolee Cheikh na Ahmad Tijaani, Muhammad mi ko jur, kooku Muxtaara ko jur, kooku Ahmad, kooku Muhammad bun Salim. Bu boobaa da ngay gis ne Salim mi mooy boo génnee baayam, jël Muxtaar, jël Ahmad, jël Muhammad, jël maamam Muxtaar, jël maamam Ahmad, jël maamam Muhammad, jël maamam Salim, da ngay fekk ne Salim mi mooy ñeenteelu maamam, bu fekkente ne danga génne baayam bi ko jur. Kooku nag di Salim bun Abil Iid bun Salim meneen bun Ahmad al Ulwaani, noonu nga koy toppee ba mu yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral ñu naan ko Ahmad ibni Salim. Moo tax sax shurafa yi, wala sax am na ñoo xam ne buñ tuddee Cheikh na Ahmad Tidiane doom, ñu ngi koy wooyee bun Salum, bun Salim. Bun boo déggee Sidi bun Salim, boo ko déggee rek liñ ci jublu mooy Ahmad Tidiane. Loolu mooy li nga xam ne at Tidiane Ibnu Baaba wax na ko ci almunya, ci Munyatul Murid. Boo demee it ca sharxa ba, dégg nga Seydil Arabi bunu Saaih radiyallahu anhu indi na ko.